Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew yépp, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel it ci bés bi, di am mbégte lool it ci teewe gi. Muy bés boo xam ni bés bu am solo la ci waxuma sax yoonu murid, waaye ci diine islam jëpp, ndax bis la ngir fàttaliku Yàlla mi nu bind. Bis la bu ñuy fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bis la bu ñuy yeesalaat ak Cheikh Ahmadul Xadim ci suñuy xol. Bis bi dañ koo taxawal ngir lu am solo, muy xasida yi ak Cheikhul Xadim. Xasida yi Sëriñ Tuubaa nag ci am murit jamono bu ne war nañuy seet nu ñu ko saytoo, war a seet nu ñu koy wagare, ndax mbir mu mën a doon bu ko nit ki téyelut boppam, kenn du jóge fenn ñëw di ko ko téyel. Te ñaari bayit a ngi nii yu Sëriñ Tuubaa wax, yooyu jar na bés bu mel nii ñu di ko amal semaine bu ne wala weer wu ne. Ñaari bayit a ngi nii wax, muy dafa wax ni fa ma dugg muy kuréelu Yàlla ba mu tànn la ma ca dugal mooy samay xalima. Damat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa qaada lillahu biha xayra maram. Dafa wax ni xalima yi samay xalima yoo ma yóbbu ba boole ma ca kuréel bu tedd ba, te ngën ji lu dee fi sàkku it ci sama xalima yii la ma ko sunu borom maye. Gannaaw nag sëriñ bi la ko boole fa mu bokk, lim am lépp li ko ko may nangam la mu joxañ nu ko, loolee war nañ ko fonk. Te bu nu ko fonkul nag kenn du jóge fenn dinu ko fonkal, ñun ñoo koy fonkal suñu bopp. Dellu wax ne tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bihi munzu bada bihi bukkal xannaasi. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam samay jinaas daf ciy muuñ, waaye noonu muy muuñ loo yonente bi nag noonu lay jooyloo iblis. Muy lu tax ñu war a fonk xasida yi. Mu doon mbir moo xam ni dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabati tubashiru almushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Wax ne dafay bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te diis na ci iblis diisaay goo xam ni moo gën a garaaw kanu ci moom kanu. Muy lu tax ñu war a fonk xaside yi, seet nuñ koy waggare. Kon bis bi mu ngoogu bis la buñ jagleel xaside yi ngir seet nu ñu koy saytoo. Dadi nag sunu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama. Bi mu bindee nit ñi it dafa leen a def ñu wuute ci ay jëmm. Gis ñaar ñu niroo ci jëmm bay benn lu jafe la fi mu toll nii. Man nga ni niroo nañu de, waaye saa bu ñu teewoon ñoom ñaar rek nga gis juyoo ci ñoom. Waaye noonu jëmm yi wuutee ba kenn mënut a gis ñaari jëmm yu niroo bay benn, noonu la xalaat yi wuute, noonu la gëm-gëm yi wuute, noonu la gis-gis yi wuute. Moo tax Lépp loo gëm ba àttan caa xeex, àttan caa joxe sa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko ba àttan caa xeex, àttana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Loolu lu mat di xam la. Lépp loo gëm, gëm ko 100% ba àttana joxe sa bakkan ngir mu taxaw, nit weddi na ko 100% ba àttana joxe bakkanam ngir mu bañ a taxaw. Lu mat di xam la. Waaye li kenn nattablewul nag, wala boog benn jullit du ko nattable, mooy ne sunu boroom bi muy bind mbindee fii di leen a bind ngir ñu jaamu ko. Loolu yaakaar naa benn jullit du ci juyoo. La ca des muy loo xam ne yaakaar naa benn jullit du ci wuute, mooy ni dafa yónni yonente yi ngir ñu leeral jaamu googu, xeetu jaamu googu. Loolu ba tey yaakaar naa wuute du ci am. Te doomu aadama sunu borom bi mu ko bindee daf koo bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Suñu borom ba mu bindee doomu aadama daf ko bind mu doon aw xott, xamul dara, mënul dara, amul dara. Am na ci hadisul qudsi bu Abu Zar nettali jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li muy nettali ci waxi boromam, mu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytu, yéen ñépp a réer ba mu des ki ma gindi. Mu dellu wax ne yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu, yéen ñépp a rafle ba mu des ki ma wodd. Dellu wax ne yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu, yéen ñëpp a xiif ba mu des ki ma lele. Ba ci yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, li ko sun borom wax mooy lan mooy ak ngëm xamoo ko woon, lan mooy alquran xamoo ko woon, jëkk ma di la ko xamal. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Ba ci yonente bi sax xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy ak ngëm, waaye ak leer la. Walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Dañ ko def mu doon ak leer boo xam dañuy seet ku nu neex ci sunuy jaam ñu gindee la ci. Kon mooy ki sunu boroom wax yu gi mu jottali ko nit ñi, nit ñi jël ko. Biñ demee ba gisatuñ ko nag, la fa des mooy ñu seet lettre boobu munu andiloon nan la ñu koy dégg. Ay déggéen rek a ci nekk ginnaaw. Mu mel ni gannaaw bu yonente bi demee bàyyeenu bataaxel bi, ñuy seet nu ñu ko dégg. Ku ci ne saw déggin rek nga mën a génne. Waaye nag la imam Malik waxoon, amul kenn koo xam nag da nga dégg ñëpp jëlandoo saw déggin. Amul kenn kuy dégg te du la nga dégg dañuy seet lu ñu ciy jël, la jël suñu bàyyee la ko. Ma min ahadin illa wa yuxadu min qawlihi wa yuraddu illa ba mu des borom barab bi mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Juyoo saxaaba yi defoon nañu ko, ñi leen topp taabi'oon yi ñëw di juyoo, kii ni nii la, kii ni nii laa ko gisee. Loolu moom mbirum doomu aadama la. Kon jóg ngir dindi ak jooyoo ci àdduna dafa koy def, ak juyoo du fi jóg bu mukk, loolu sunu borom wax. Waaye nag da di ñay dajaloo di booloo di jàppalante di dimbalante ci lu baax, ñooñee ñooy ña sunu borom yërëm. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk. Ña mu ca génnee ci juyoo bi mooy ñi sunu borom jublu yërëm. Yàlla nu ci sunu borom boole. Mu mel ni kon diine ñetti xaaj la, comme ni mu dikkee ci xadis bi ñu tuddee xadisu Jibril, Omar ibn Xataab nettali ko. Ñetti xaaj la, benn bi mooy liimaan, te école tawxiid wéetal suñu borom, am école bu ko représenté muy liimaan boobu, ak l'islam te fuqaha yi représenté ko ci école, Ak lihsaan, te la ko représenté mooy tasawuf. École yooyu yëpp nag, li gën a sax, gën a lëng ci li borom xam-xam yi d'accord mooy ne lu ci ne dees na ci def ijtihaad. Muy école tawxiid, wuute nañ ci ay déggin, kii ni nii la, kii ni nee la, kii ni nee la. Waaye li ñu ci ñor ñun mooy li ci doon ngir yi ahlu sunna, ñi nga xam ne ay ngir lañ yu dëppoo ak sunna, wuute nañu ci ñetti ngir ci wàllu tawxid, muy mazhabu Abul Hasan Ali ibnu Ismail al Ashari, ba ca des mooy ngirum Abu Mansour al Maturidi. Te sax liñ wuute ñoom ñaar bëriwul, danañ koy lim ba mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne ci la ñuy jógee. Ngir ma ca des mooy ngirum Xanaabila yi, te moo siiwee jamono bi ñu toll, al mazhabu salafi. Mazhabu salafi dañ koy tudde, waaye amu ci benn ngir ci ngir yooyu bu doonul mazhab salafi. Ndax asalaf bu ñu ko waxee mooy ñetti xarnu yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci aw xeetam, te amu ci menn ngir ci ngir yi bu ci wéeruwul ci ñetti xarnu yooyu. Kon ngir yépp ay salafi yoon lañ. Moo tax benn docteur bu ñuy wax imam Boofi yu dafa taalif ab téere tudde ko asalafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la mazhabun islami. Moom nee na ab temps la, ay jamono la yu fi jaar yu baax rek, waaye nag du am ngir, parce que buñ ne man maay mazhabu salafi, ñeneen ña jël ñëpp ay salafi yoon la, parce que seenum ngir mi ngi wéeru ci jamono yooyu, jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ñooy xarnu yi gën ci xarnu yi. Kon bépp ngir ci ñetti ngir yi ma tudd, bu ci bëgg a féetewoo sunna ni man mii rek maa féetewoo sunna, ña ci des bokkuñu ci, juum na, juum na. Buñ duggee ci cadre al islam ba tey ay ngir yu bari la yoo xam ne mën na su ko lim, waaye ñeent yi ci gën a siiw fii mooy al mazahibul arbaa, muy ngir mi nga xam ni moom la imaamu Malik jiite, wala Abu Hanifa, wala Shafii, wala Ahmad. Ba tey ngir yooyu ku ci bëgg a jàpp mel ni ngir nga doon ab maliki yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanbali yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab shafii yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, mbaa nga doon ab xanafi yu, ba tax nga ne ña ca des nekkuñu ci dara, juum nga. Loolu njuumte la. Waaye ni ijtihaad amee ci xaqiida ba tax mu def ñetti ngir yooyu ma tuddoon léegi ci ngiri tawhid, mu amee ko ci fiq ba ma tudd ci ñeenti ngir yooyu, noonu la ijtihaad amee ci baabul ihsaan, te mooy ak tasawuf, wala boog tasawuf moo ko représenté. Loolu kon moo andi limu turuq yi. Ijtihaad kenn ku ne ak méthode ba ngay doxe ak na ngay wane yàlla, loolu moo andi turuqu sofiya yi doon mutaaddida. Dëgg la sax am na ci nit ñi ñoo xam ni la ñuy jàpp ñoom mooy sunna, maanaam diine bu ñu nee sharia dañ naan andil ma aaya alxuraan mbaa andil ma hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bépp déggiin boo xam ni boroom xam-xam déggoon na ko, déggee ko ci alxuraan mbaa mu déggee ko ci sunna, ñoom loola dañu koy refoulé, jàpp ni bokkul ci diine ji. Loolu moo waral ñenn ci nit ñi boo nee ci ngir sàngam laa bokk, ñu ne la kon da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp Malik, mbaa da ngaa bàyyi yonente bi ngir jàpp Abu Hanifa, mbaa da ngaa bàyyi yonente bi pour jàpp diw. Waaye fekk ne bu amoon ak dégg dana xam ne kooku yi toppewuñ ko lu dul lu mu dégg ci wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te li wérit mooy texte alxuraan bu leer boo xam ni alxuraan la ba noppi leer ci aw déggin, mbaa mu doon hadis yonente bi buñ topp ba mu wér ba noppi mu leer ci aw déggin, loolu du mazhabu kenn. Ngir buñ koy wax mooy déggin wañ dégg ci alxuraan mbaa ñu dégg ko ci sunna, waaye aaya alxuraan bi direct boo xam ne déggin wi kenn nattabli ko, lu mel ne aqimu salaa, wala hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam direct boo xam ne déggin wa amuti nattable, loolu du ngirum kenn. Saa buñ nee ngir rek déggin wa boroom xam-xam dégg ci alxuraan mbaa mu déggee ko ci waxi yonente bi, loolee moo tax ñu naan ngir.
Jamono yi jullit yi doone ay jullit nag daan dund diine, jamono yooya mbokkoog diine daan dox wér lool ci milieu yépp. Jamono ba mu daan dox, jullit bu ne day rafet njort ci moroomam jullitam ba mu gënal ko boppam. Mos naa ko fee nettali ci wax ni ci xaswatul Yarmuk, maarakatul Yarmuk, ñeent ñu daan mar bay lacc lacc di bëgg a dee, am ku tànqoon potub ndox ñëw ci kenn, mu xool moroom ja jàpp ni kenn mu ma gën a sonn, mu joxañ waa ji yoroon pot ndox bi, mu dem ca kooka. Ba mu demee ca kooka, kooka gis keneen kuy lacc lacc, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ kooka, ñu yóbbu pot ndox bi foofu. Bañ demee ca kooka, kooka gis keneen ku dend ak moom kuy lacc lacc, mu jàpp moo ko gën a sonn, mu joxañ pot ndox bi ca kooka. Noonu lañ def ba ñoom ñeent ñëpp a faatu, kenn naanu ci pot ndox bi. Loolu mooy dëgg dëgg diine. Ku ci ne rek yéene nga sa bopp la nga yéene sa moroom, mbaa nga yéene sax sa moroom loo xam ne yéene woo ko sa bopp. Biñ demee nag ba ay xals dugg yu bari yàqu nag, loolu moo andi daanaka juyoo yu bari yi ak bañante yu bari yi ak ngir yu bari, ndax ku ne mën ngaa yor, ku ne rek mën ngaa dégg saw déggin, yor sam ngir di ca dox ba noppi lenn boole leen muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, julli juróom boole leen, lépp boole leen, loolu daa war a mën a nekk. Waaye nag li am solo mooy nit ki bu tànnee ba xool, ndax yonente bi sax bëgguñ nga gëm ko ci ak mbëbëstal, Yàlla sax bëgguñ nga jekki-jekki rek ñu ne gëm naa nga ne gëm naa, da nga ko war a segg ba mu doy la nga gëm ko. Boo xasee xam fi ngay teg sànk nag nga teg ko fa te am fayda, ndax suñu borom kat li mu wax mooy ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la génnee ci la nga nekkoon te duñu la dugal ci dara. Wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillah. Ñu ëpp ci nit ñi boo leen toppee danañu la sànk, wàcce la yoonu Yàlla te duñu la dugal ci lu leer. Te ab jullit yonente bi ne woon na du nekk al toppe immaa, mooy koo xam ni day yëngatu ci dara, buñ ko laajee mu ne damaa gis mbooloo mi ñu ciy yëngatu képp kat, waaye xamu fu ñu ko teg sax nag. Ko loolu bokkuñ ko ci jullit, dañu bëgg jullit bi ñor, loolu ko ñaw koo xam lu muy dugg dina daf koy segg ba mu doy ko mu dugg ca, bu la doy rek bàyyi. Te boo waxee ba topp nit bàyyi la nga nekkoon mu doon lu wér lu la sunu borom baaxe nga bàyyi ko ngir toppe, kooka responsabilité ba la ci Yàlla yan du la ko booleeg moom, ndax alquran ne na wala tasiru waasiratun wisra uxra, dellu wax ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Seytaane sax bu waxee ba yàqal nit ki ba réeral ko, bu ko nit ki naree condamné lu mu koy wax, maa kaana li alaykum min sultaan, mu woon ci yéen wenn yoon kat, illa an daawtukum fastajabtum li, damaa taxaw fee di leen convaincre di wax rek, yéen ngeen gëm li ma waxoon topp si ma. Problème bu leen ciy fekk yéen di ci fekk, waaye sama yoon du ci nekk. Nit ka la gën a jege ci ak mbokk, muy sa waajuru bopp mbaa sa doomi bopp, amul benn responsabilité bu mu lay yenul yowmal xiyaam ëllëg. Kenn ku ne ëllëg yow directement yow la suñu borom di seq li muy seq ak yow. Baay du ñëw, doom du ñëw, ndax suñu borom nee na wattaqu yawman yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a. Na ngeen moytu bisa ngi ñëw boo xam ni doom du amal baay njariñ, baay du amal doomam benn njariñ. Kenn ku ne sa responsabilité bopp yow lañ ko yan. Kon moo tax dañuy bëgg nit ki amub segg akub settantal ci li muy def, ba la ko doy fa muy teg tànkam mu xam ko. Nit ke la gën a jege ci mbokk, bu amoon tànk buy metti mbaa bëñ buy metti mbaa bopp buy metti, lu mu la jege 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 métit woowee du la tuuse. Loolu képp mënees na cee jànge ni wala taziru waasiratun wisra uxra. Nit ka la gën a jege ci mbokk bu suuroon ba fër, yow nga fanaane sab xiif, fëram googee du wàññi ci sa xiif bi dara. Loolu des na ci dégg ni wa an laysa lil insani illa ma saa. Moo tax Sëriñ Fallu ku déggoon alxuraan la, fa am mag mum toogal Biñ laajee mag ma ni ko walal axiratu xayrun laka min al ula, nu ngeen koy firee? Mu ni walal axiratu, fireele ko kooka ni ko walal axiratu, seng yu màggat yi la Sëñ Fallu mujj may nga defar ci sa kër ga, xayrun laka moo gën fopp ci yow minal ula ca sengi jàmbur yu yees yi nga jëloon ñu dumale ci ba ñu bëgg a dee. Mu ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, noo koy firee? Sëriñ Fallu ni ko waaw, boobu moom bàyyil ma tontu ko. Ni ko man amila ku tibbu saalihan tibbu neex fa li nafsihi ñeel na gémmiñam kepp, wa man asaa ku daggu yab nag fa alayha ci kawam rek, ci kawam di dem. Sëriñ Tuubaa mësta juyoo mukk ak alquran, mësta juyoo mukk ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom daana wax ne bu kenn ci yéen jàpp ni dañu koy tungoom di ko tàbbal aljanna. Woote sëriñ bi ak wuy si talibe yi weesuwut dégg nga woote suñu borom nga bëgg a wujji te xamoo fooy jaar, nga gis ku la doy koo jàpp ni mën na laa yóbbu, nga ñëw ne ko damaa bëggoon day nga yóbbu ma ma wujji, mun la bismillah, nga topp ci ginnaaw. Boo demee ba pakk yu mu xamoon ci yoon bi ngeen bëgg caa àgg, mu xamal ne lii kat fii kat pakk la, na nga def ndànk. Bu ngeen demee ba dallu ba nga jàpp ne da ngaa àgg ci kër ga, mun la àggagoo kat, dañ doon noppalu képp jógal. Mu ne diggante ak sëriñ ak ku taalibe bi weesuwut loolu. Kon Sëriñ Tuubaa mës ta juyoo ak alquran, mës ta juyoo ak sunna. Ab wooteem du dara lu weesu ku togg ndab aw ñam defar ko ba mu baax mu teg ko ni bisimilah. Te bi muy wootee ñëpp la woo, ka suñ borom tawfeexale mu ñëw, Yàlla tawfeexal ne ko mu ñëw, kam ko defalu defalu ko ko. Waaye du weesuwul ku togg aw ñam ba mu ñor mu woote, te bi muy wootee ñëpp la woo. Kon noonu Yàlla yónnee woon ay yonente ñu ñëw di leeral li taxoon suñu borom bind bindeef yi, seeni méthode yi ñu daan jàngalee wuute, te fekk fañ jub jëm fépp benn la, fañ jëm fépp fenn la, muy bëgg nit ñi wéetal Yàlla ci jaamu te di ko jaam moom képp. Noonu la boroom xam-xam yi ak nit Yàlla yi juyoo ci ay méthode yu ñuy jaarale seeni nit pour defar leen, waaye fekk ne jubluwaay bi benn la. Kullun nag yaamalu ala shakilati, comme ni ko suñu borom waxee, ku ne nag da ngay seet na nga mën rek nga doxee. Moo tax Serigne Touba laaj séddale woon na ne ñetti sëriñ a am. Dafa am benn sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la, da lay jàngal texte bi ba nga dégg ko mu bàyyi la nga dem. Am beneen sëriñ boo xam ne cheikhu tarbiya la, mooy daf lay yar nërgën ci say cër ba doo mën a tee génn. Beneen sëriñ ba ca des mooy cheikhu tarqiya, te mooy ku lay yéege ba nga am yëg-yëg si diggante sa borom. Bu ku ne xamee sab dayoo nag, bu ku ne xamee ab dayoom taxaw fa, jafe-jafe du am. Xasida yii ñu dajaloo tey nag ngir waxtaane ko, wasiila la, mooy benn yoon la bu ñuy jaar ngir defar doomu aadama bi. Ndax nit suñu borom daf cee boole ay baax baax yu baree bari ak i bon bon yu baree bari. Dafa mel ni ni ñu ko bindee ci ak leer mu jóge ci Yàlla, ñu bindee ko ci ngëbub suuf, ngëbub suuf bi représenté bànneex ak ya ca aju. Loolu moo waral nit mën naa baax ba mel ni malaayka mbaa mu gën ko, waaye mën naa bon a bon ba yées seytaane. Tarbiya nag bu ñu ko waxee, dañuy defar nit ki ba xaajale ñaar yooyu, ba fexe ba la doon baax ci moom ñu fésal ko ba mu fés, la nekkoon ci moom tey ay bon bon ñu suul ko ba mu ñu nërgën ko ba mu suul ba du feeñati. Tarbiya dara lu lool. Tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñuy jaar ngir defar nit ki. Xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo muy di tudd Yàlla lu bari, sikar. Moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari ni leen dee leen sikar, te sikar soosu yi mu lënkale ko akuk bari, mooy nay bari. Jamonoy jihaad, temps de jihaad, ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran. Saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad, na ngeen sax tey tudd Yàlla lu bari. Dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila, na ngay tudd sun borom ci suba ak ci ngoon. Jamonoy aj mu ne fa ida xadaytum manasikakum fadkuru llaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. Ginnaaw bi mu bësal lépp ci julli ci la waxe loolu, wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra.
Buñ ko bëbësalee boole lépp, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira, yéen ñi gëm di leen tudd Yàlla, di leen ko fàttaliku lu bari. Boo demee ci saxiixu Muslim, saxiixul Buxaari, da nga ci fekk xadis bu Abu Musa al Ashari yu nett li jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee. Boo demee ci saxiixu Muslim, yone ñu jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon dox ci yoonu Makka ba romb doj wu ñuy wax Jumdaan, mu daal ne dox leen fii Jumdaan la, daal ne sabaqal mufarriduuna, way wéetal yi day raw nañu. Ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduuna ya rasulallah? Mu ni ñii tudd Yàlla lu bari, azakiruna Allaha kasiran wa zakirat. Naka noonu ci Tirmisi yi ñu jëlee ci Anas radiallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm. Ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi? Mu ni jataay yi sikkar yi, jataay yi ñuy dajaloo di tudd Yàlla. Am na ku ñuy wax Abdullah Ibnu Busr radiallahu anhu ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi laaj ko ni ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax. Yonente bi ni ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd Yàlla. Loolu de mas na maa laaj, mas na maa toog ak Sëñ Saliou ni ko man de alquran ak turu Yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool, ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cay jàpp te li ci des ma bàyyi. Loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon xadis bi, waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal, bu dee lu mel ni turu Yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na, waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari. Nan la ma ko waxee. Daal dina xamal ne ma xasida ne téere bi ñuy wax Muqaddamatul Xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari, kooku mënta ñàkk jàng it nga di ko xaaj. Loolu la ma ci tegal. Mu mel ni kon lu ne rek, kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd Yàlla. Imaam Ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibn Jabal radiallahu anhu, mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay? Mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku Yàlla, ña ca ëpp lu ñuy tudd Yàlla, ñooñu ñoo ci ëpp ak pay. Mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay? Mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ñoo ci ëpp yool. Mu tudd ko julli, way julli ana ñan ñoo ci gën, ñi ci ëpp ak pay? Mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla ci seen biiru julli. Noonu la ko tuddee koor, tudd ko aj, tudd ko sarxe, lu ci ne yonente bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd Yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yool. Ba foofu Abu Bakar wax Omar ibn Xataab ni ko yaa Aba Hafs dahaba zakiruuna bi kulli xayrin, kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yépp. Nee na yonente bi ni ko waaw. Xadis boobu Ahmad ak Tabaraani yi ñoo ko nettali. Kon jataayu sikkar muy jataay buñ toog di fa tudd Yàlla, jàng alquran, di fa jàng xasida, dafa am ay teggin yu mu laaj. Moom la sëriñ bi wax ci Masalikul Jinaan ni wa udda min aadaabi dikri dhakiri juluusa abdin fi makaanin tahiri mustaqbila alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla faa'i. Mu ni bokk na ci teggini ku toog di tudd Yàlla, nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku, sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli, ba noppi xeeñoo xet gu neex, tayiba raihatin id la yaxlu maja la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin al jinni ala al ijmaai. Dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur Yàlla, mu toog toogaay bu jekk, bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu, xeeñoo xet gu neex, ndax nee na jotaay bu mel noonu da dul wecc ay malaayka, fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm, kon nga jox leen war ma. Loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar. Kan mooy Sëriñ Tuba? Kan mooy Sëriñ Tuba?
Duñ ko mën a tudde nenn nu dul ni mu tudde boppam, mu yaa Abdullahi wa xadimu rasulihi. Jaamu Yàlla la nangoo tudde boppam, di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu nu ko tudde wenn tur wudul woo. Mooy jëmm ji nga xam ni dafa dégg maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Dafa dégg maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, mu fab ab dundam ni ko tipp xaaj ko ci digg bi, benn bi mu jox ko laa ilaha illa allahu, ba ca des mu jox ko muhammadun rasulullah. Bu ngeen xoolee dundub Sëriñ Tuubaa bépp, xasida yi ba xasida yi jeex, génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ci ko amum setantal. Kasbiya tawxidun wa madxun lin nabi, sama fàggu gépp mooy wéetal Yàlla ak tàgg yonente bi. Utiihu ilahi xaadiman lil wasilati, damay topp Yàlla di liggéeyal sama wasila. Daraam génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Ak jaamu Yàlla nit di jaamu Yàlla ga sun borom soxla, ndax jaamuwul Yàlla ngir xemeem, jaamuwul Yàlla ngir ragal, waaye dafay jaamu Yàlla ngir ni Yàlla dañ ko war a jaamu di ko jaam. Walam azal abuduhu taadima, musuma dañ di ko jaamu, waaye màggal ko képp ba tax ma di ko jaamu. Liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyalu ko ngir bëgg dara, waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg ko. Lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi. Liggéey bii ma koy liggéeyal bëgg wuru sa xaalis soxul ma di ko def, waaye ak cofeel. Daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi, daani ila madxi nabi xubbu zaatihi. Bëgg ko moo tax ma di ko liggéeyal, bëgg ko moo tax ma di ko tagg. Kon jaamu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu Yàlla kuy commerce. Boo jaamoo mu neex nga sax ca, bu naqaree nga teggi sa tànk. Wa min annaasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhi. Déedéet, jaamu Yàlla ak Sëriñ Tuubaa du jaamu Yàlla kuy commerce ba bu neexee nga sax ci, bu naqaree nga génn ci. Waaye jaamu Yàlla la goo xam ni bu neexee mu sant Yàlla, bu naqaree mu muñ. Yaa rabbi, dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru, boo ma joxee ma sant la, wa in manata fa ridan wa sabru, boo ma teree it, boo gàntalee it, ma nangu sa dogal boobu it muñ ko. Ànd ak Yàlla ni suñu borom bëggee ko ànd ak moom, ndax nee na ko manuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan. Ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu jóge ci malaayika, mbaa mu jóge ci jinne, mbaa mu jóge ci nit. Moom mu ñaan suñu borom, suñu borom gàntu, moo ko gënal may gu ko jóge ci malaayika, mbaa mu jóge ko ci jinne, mbaa mu jóge ko ci nit. Li kaw ni man ayka huwa al ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya. Ngir ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg ak may, ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kawni ihsaanil bariyati al xijaab, te rafetalu mbindeef dafay doon kiiraay lu dox diggante nit ki ak borom. Moo tax mu ñaan Yàlla mu gàntal ko, moo ko gënal nit may ko, mbaa malaayika may ko, mbaa jinne may ko. Ku bañ biddaa la te bëgg ku topp sunna moom Sëriñ Tuubaa mësta dañ di digle ci ay mbindam topp sunna ak moytu biddaa. Wax ni lu baax lépp mi ngi daje ci topp sunna si yonente bi, waaye yu bon yépp it mi ngi daje ci topp biddaa. Is jumia al xayru fi littibaai wa jumia al charru fi libtidaa. Moom ci jëmmi boppam it mu leeral mooy kan, leeral déclaré boppam. Wax na ni ba ma ameem xel ak tey musuma dañ di gëstu xam suñu borom. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Nee na musuma dañ depuis ma xelloo ak tey di gëstu lu ma xamal sunu borom. Loolu moo waraloon muy wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi. Fa jëltu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, boole sama yéene ak sama jëf ak samay wax ngir sàkku ak xam Yàlla rek.
Atan saraftu ama jaysasin, ba ma demee nag ba atum jaysasin ci laa wëlbatiku ila xidmati xayril alamina, jëm ci lii muy lu ko sunu borom tànnal, muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag liggéey bi yonente bi ci boppam moo ko sàkku. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu. Yonente bi ci boppam moo sàkku ci sunu borom ma nekk xadimam. Mu ni bi ma demee ba atum jay sasin ci laa wëlbatiku jëmale lépp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ni fi ma jëkk a tàmbalee liggéey bi mooy aju ci yonente bi. Liggéey bi maa ngi ko feeñal ci atum jay sasin, waaye ca atum asasi la ko sama xol jàppoon. Awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun biman lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Liggéey boobu muy déclaré nag ni bi mu bàyyee lépp dafa féetewoo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bépp daf ko ndëxëñ ci biir xasida yi. Loolu kon danañu ci xamee importance bu xasida yi am importance ci ab murit, ndax léppam daf ko wëlbati jëme ko ci liggéeyal Yàlla ci alquran, jëme ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko tagg ak di julli ci moom. Lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi, huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu daa xidmatin li ahmada. Mu ne dama warlul Yàlla liggéeyal alquran, ndax mooy sama soppe di sama xarit, moo tax dama koy liggéeyal di liggéeyal yonente bi. Kon ñaari liggéey yooyu la boole, liggéeyal alquran ak liggéeyal yonente bi. Bu ngeen gisee ma jiital maxnaay zikr, sikar, ak la ca alquran digle ak la ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lépp la ko waral mooy xaside yi dafa génnul ñaan, génnul julli ci yonente bi, génnul tudd Yàlla, génnul sant Yàlla, génnul jihaad, génnul tagg yonente bi. Juróom benn yi mooy xasida. Xasida ñaan la, xasida julli ci yonente bi la, xasida tagg yonente bi la, xasida sikartu Yàlla la, xasida sant Yàlla la, xasida jihaad la. Juróom benn tomb yi mooy xasida. Bu juróom benn yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee day dugg ci biir maanaam ak zikr. Loolu moo waral ma indi jëkk indi sikar ci li ci sax ci alquran, sax ci sunna, ngir wane ni xasida dafa génnul sikar. Loolu moo waral lépp lu boroom xam-xam yi tudd ci ne njariñul sikar la, boo duggee ci biir xasida yi ca xóot ci da nga fekk mu wax njariñ lu ci biir xasida yi ne boo ñëwee da ko ci fekk. Ibnul Xayyim wax na ne sikar am na lu ëpp 100 njariñ, tudd ca ay yennat. La ci jëkk nee na zikar dafay dàq seytaane, sikar dana maye ngërëmul Yàlla, sikar dana dindi njàqareel xol, sikar dana indil mbégte xol, sikar dana dëgëral aw yaram di dëgëral ab xol, sikar dafay leeral ab xol di leeral ab xar kanam, sikar dafay maye wërsëg, sikar dafay indi ak cofeel ci diggante nit ki ak boroom, sikar dafay jegeeñal nit ki Yàlla, sikar ab dund la ci xol bi di nugru, sikar ku ko baril suñu borom dana la musal ci mbugalam, sikar day may nit ki ak dal, sikar képp koo xam ni yaa ngi sikar tudd Yàlla te ajoo ca dara, mbaa ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ajoo ca dara, mbaa ngay jàng alquran te ajoo ca dara, Yàlla buy mayee dana la may lu gën la nit doon sàkku ci ak ñaan bala moo may ko kenn la mu koy ñaan. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ni koo xam ni sunu borom dafa wax ni man shagalathu qiraatul qur'ani an du'aa'i wa mas'alati a'taytuhu afdala ma lis-saa'il, danaa ko jox lu gën li may jox ñi may ñaan. Sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan bi mu tuddee ngëneeli laa ilaha illa allah, wax ngëneeli laa hawla wala quwwata illa billah, wax ngëneeli xasbunallahu wa ni'mal wakil, wax ngëneeli bismillahi rahmani rahim, wax ngëneeli alhamdulillahi rabbil alamin. Bi mu àggee ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amma salaatuna ala nabiyi Muhammadin xayri bani lu ayyi fa.
Hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bihi. Dafa wax ne julli ci yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw boo defee farata, mooy li gën ci loo jàpp, li gën ci li nu jafandu ginnaaw bu mu defee farata mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waxu ko rek dem, waaye daf ko wax ba noppi jëfe ko, ndax dafa fab léppam aj ko ci julli ci yonente bi ak tagg ko. Te ku ne xam na li nekk ci xasbunallahu ci ay ngëneel, laa hawla wala quwwata illa billahi la ci nekk ci ngëneel xam ku ne xam na ko, laa ilaha illallah la ci nekk ci ngëneel ku ne xam na ko. Waaye mu des benn mbir bu aaja leeral tuuti, muy tagg. Tagg nan lañ koy fexee ba dugal ko ci biir mu taxaw taxawaay yooyu, mu taxaw taxawaayu laa ilaha illallah mbaa mu taxaw taxawaayu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tagg nan la ñuy fexee ba mu dugg ci biir yooyu? Lan mooy tagg la ñuy jëkk xam? Tagg mooy tudd rafet rafet yi nga xam ci nit ki. Ab safaanam mooy ŋaañ, mooy la nga xam ci moom ci lu ñaaw mbaa nga di ko wax, mbaa boo xamul ci moom lu ñaaw nga jabatu lu ñaaw wax ko ci moom ngir ñu bañ ko. Tagg mooy wax ngir ñu bëgg nit ki, ŋàññi mooy nga wax ngir ñu bañ ko. Te nit suñu borom daf ko bind ci bëgg aw tagg ak ragal aw ŋàññi. Loolu moom tabi'a doomu aadama la. Loolu moo waral arab yi ni ñu daan sànnente ay fet di ko jamante ci ay jeesi, noonu la ñu daan jamante ci seeni làmmiñ, di tagg ngir yëkkati nit, di ŋàññi nit ngir daaneel ko. Kaab ibnu Zuhayr dafa am rakam ju ñuy wax Bujayr, moo jëkk a jébbalu, moom Bujayr moom yi moo jëkk a jébbalu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk Kaabu dafa doon ab woykat. Lii mbokkam moomu def muy dem jébbalu ji it neexu ko, ba tax muy bind ay bayit di xas yonente bi, di ŋàññi diine ji, di ŋàññi saxaaba yi. Waaye xasida dafa am xasida gum def bi mu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi daf taa mer ba neenal deretam ni nañ ko rey, fu ñu ko gis rek nañ ko rey, kooku amatul benn condition, fu ñu ko gis nañ ko rey. Loolu rakk ji ñuy wax Bujayri bind ko bataaxel ni ko na nga xam ni yonente bi mer na ci xasida gi nga defoon ba joxe na ndigal, neenal na sa deret, nee na fu la nit gise ne la rey. Léegi nag kon li ma lay laabiré mooy nga ñëw tuub, ndax boo tuubee dana la jégal. Kaabu bi bataaxel boobu agsee ci moom, mu tiit ci boppam, tax mu bind ak xasida ngir jégglu, ngir wootee ko gee mu defoon di xas yonente bi. Xasida googu moo tàmbalee ci baanat suaadu fa qalbi al yawma matbuulu mutayyamun israha lam yufda makbuulu. Bi mu ñëwee dafa maas kaw ni yonente bi ndax Kaab ibnu Zuhayr bu ñëwoon jégglu da nga ko jéggal? Mu ne ko waaw. Mu tari xasida gi. Ba mu ko taree ba mu àgg, dugg na yonente bi ba mbubbum boppam la summi solal ko. Naka noonu bi woote bi yonente bi mettee ci waa Quraysin, woykat yi dañoo jóg di woy, di dal ci kaw diine ji, di ko xas, di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ña ko jëkke woon mooy ku ñuy wax Abdullah ibnu Zabari ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Sufyan ibnu al-Haris. Waaye meneen mbooloo ci saxaaba yi jóg ñoom itam tàggu yonente bi ni ko waaw, ndax doonu may ñu tontu leen, comme dañuy woy di dal ci sa kaw te ñun itam mën nañoo woy. Yonente bi ni leen yéen ñi dimbalee Yàlla akub yonenteem ci seeni jaasi, aare ko ci seeni jaasi, lu tey ngeen mën ko aar ci seeni làmmiñ yéen itam. Loolu la Hassan ibnu Sabit jóge ak Kaab moomu ak Abdullah ibnu Rawaha, woy yu ñee sànni ñu def lu ko lu ne mel, lu ko défendre, yónnee leen ko ñoom tam. Ku ñuy wax Kaab ibnu Ashraf dafa bokkoon ci ñi gën a bañ diine ji, ab yahud la, bokk ci ñi gën a bañ diine ji, bokk ci ñi gën a bañ jullit yi, bokk ci ñi gënoon a bari lu ñuy lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ci seeni wax ak seeni jëf. Ak it jamono bu ne muy déclaré lu xeex islam, ba noppi di ab woykat nag, ba noppi doon ko bari alal, doon ko taaru boole ci. Bi yonente bi xaree ci Badar ba gañe yéefar yi, moom dafa wax ne giñ naa ci Yàlla ne biir suuf si moo gën kaw suuf si, ginnaaw yonente bi, ginnaaw Muhammad rey na ñooñu ngeen wax, ndax ñooñu ñooy sharifi arab yi, ñooy buuri nit ñi. Bi mu demee ba xam ne wér na ne yonente bi rey na ñooñu ñu wax, dafa daal tàmbali di ŋàññi yonente bi, di bind, di tagg ñee nga xamante ne ñooy ay noonu, di leen soññ ci xeex ak yonente bi. Kaab ibnul Ashraf moomu moo dem ca waa Qurayshin di leen woo ci bëgg ñu xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan laaj ko Ni ko léegi suñ diine ji ak diine Muhammad du ci gën, ñaari kuréel yi bu ci gën a jub aw yoon. Mu ne ko yéen ñii yéen a leen gën a jub aw yoon, antum ahda sabilan minhum. Moo tax suñu borom wàccee benn aaya di wax ne alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaguuti wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Loolu Kaab ibnul Ashraf moomu moo sabab aaya boobu wàcc. Bi mu delsee Madina, mu continué di bind ay bayitam, di xas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xas saxaaba yi, di xas jigéeni saxaaba yi. Yonente bi dafa joxe ndigal ni nañu ko rey. Kon xew-xew yooyu muy ki xas yonente bi neenal deretam, mu tagg, mu summi mbubam solal ko, kee xas yonente bi mu joxe ndigal ñu rey ko. Loolu ku ko xam da nga xam tagg importance bi mu am, ba tax na mu war a mën a dugg ci biir yooyu ñu tuddoon léegi, muy julli ci yonente bi ak yonente bi. Li ma waxoon léegi mooy xasida yi lépp lu ñu wax ci sikkar ci ay njariñam, sëriñ bi wax na ko ci xasidam. La ca jëkk mooy xasida dafa taxaw taxawaayu cheikhul murabbi, sëriñ buy tarbiya, xasida taxaw na taxawaay. Dama daan nettali ni Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaaxi dañ koo laaj ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq dafa wax ni dem leen ngeen jànge alquran ak sunna te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Ñu lay laaj ba xam loolu yi fu mu ko teg. Cheikh Abdul Aziz ni leen tarbiya day leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jóge ci kaw suuf. Waaye nag dadi jamono yonente bi nit ñi aaje wu ñu woon ku leen tarbiya, ndax lu baax la nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day sar ci seeni xol, ñu daal di koy jëfe ci seeni cër. Kon kooku aajowul tarbiya. Nit ñi dañ daan yendoo Yàlla, di ko fanaane, di ko nelawaale, di ko yewwaale. Bi ñu demee nag ba nit ñi leeru ngëm googu mi ngi ci seen xol, waaye àdduna jànk na leen ba lañ mënoon na sóobu ci ngirum Yàlla mënatuñ ko. Loolu moo waral ñu aajowoo ku leen tarbiya. Tarbiya du dara lu weesu jël mbooloo xale yi, gone yi, yóbbu leen ba ca àll. Wéetaay li ciy jublu mooy ngir mën a mucc ci àdduna ak i pexe. Nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a mucc ci seytaan. Nga di leen xiifloo ngir leeru neexitu jaamu Yàlla mën leen a dugg, leeru jaamu Yàlla mën leen a dugg. Ni ko lii mooy tarbiya. Biñ demee ba ña daan tarbiya nekkatuñ fi, ñeneen wuutu leen ca tarbiya googee, mënuñ la ñee mënoon, kuñ jaxasool yàq la liñ gën a def ci defar la. Loolu moo waral sëriñ Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alquran ak sunna te jaamu ji Yàlla ngir tarbiya jeex na, waaye leeru tarbiya du jeex mukk ci kaw suuf, ndax leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni dafa mel ni loolu la Sëriñ Tuubaa teel a xam, xam ni moom jëmmam du continuer. Te dañuy wax ni élément yi composé ak tarbiya jëm ni yonent ci jamono yonent bi, jëm ni yonent bi la woon. Ba ca des mooy alquran, ba ca des mooy sunna, waxam ji muy leerale alquran. Ñett yooyu ñooy élément tarbiya. Sëriñ Tuubaa xam ne du continuer moom ci jëmmi boppam, mu fab leeru tarbiyaam dugal ko ci biiri xasidaam. Moo tax wax na ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama. Sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya di maye maqaam. Delluwaat sax wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na wépp yiw, kawe na sëriñi tarqiya yi. Xasida jihaad la. Sëriñ bi dafa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za joxdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia hama aksasi. Dafa wax ne jihaad naa ak noonu Yàlla yi lu mat 10 at man képp. Daal ni fal yawma xad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah. Léegi nag damaa soppi sama mbind jëmee ko ci yeesal diine, jihaad ji bàyyi naa ko. Dafa wax lam law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabai kullu kafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri. Su ma bàyyi wutoon mbind mi képp di ci jihaad ak yéefar yi, yéefar yépp danañu dee ci mbas buñ jégluwut. Lakin afawtu an jamii nnaasi, waaye nag damaa jéggal nit yépp li wa ci baaxin Muhlikin xannaasi, ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni moo alak sama seytaane. Ñu nett lii ci histoire ni jamono diirub li sëriñ bi nekk ak tubaab yi ci biir géej gi, dañu daan def yii saa état France day am ay jafe-jafe yu bare bare. Amoon nañ ay labbe yoo xam dañ leen di laaj seen mbirum biir, waaye saa bu ñu leen ko laajee dañ leen di wax ni leen jëmm ji moo leen andil jafe-jafe yi ngeen di am, te li feeg jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm. Waaye dafa jekki-jekki mbind moom mu daan bind di jihaad sax mu bàyyi ko ngir jégal gum leen jégal. Loolu mooy laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def, mbindam mooy karaamaam. Karaama yi awliya yi daan am, ñii di taw di tawloo asamaan si, ñii di doxloo ay garab, ñii di waxloo ay baahima, moom karaamaam mooy mbindum boppam. Karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab. Sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom. Xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. Dafa ñaan sunu borom mbindam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni yéen xale yi ku ci mën a denc soxna na nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dina dox ci digganteeg yu bari. Sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxaw taxawaayu koor mbaa mu faxo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu. Waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax na ne sama xasida yi dafay dàq seytaane. Ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng, iblis day daw nu mu gën a gaaw. Xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur, dalal la sa xel, leeral la sa xol. Wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Dare ni warfa liman biha yusalli dikra, képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil ak aw turam. Wajbur lahu alxaatira, na nga ko dalalal am xelam. Washrah sadra, na nga ko leeralal ab dërëm. Xasida googu ñuy wax Nuuru Dare ni sëriñ bi daan taqoog moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci jublu moom Nuuru Dare. Xasida dafay dolli wërsëg. Nit ñi bëgg nañu wërsëg lool, fu ne danañ ko fa jabbutu ji, waaye xasida dafa bokk ci liy dolli wërsëg. Am na benn boroom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa, tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Wax na ne yii sababu wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy at taqwa, ragal Yàlla. Suñu borom moo wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Ba ca topp mooy tawakkul, muy sukkandiku ci suñu borom. Mu wax ni wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Salaatun, julli dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk. Sadaqa, sarxe dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Istixfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg. Suñu borom moo wax ci alquran ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin.
Maa ngi ci foor bi nii fi mu ne.
Taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu. Suñu borom moo wax ci alquran ne famsu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi. Mu wax ni waaye nag sunu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg, waaye juróom benn sabab a ngi yuy sabab wërsëg. Sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg, rawatina xasiday tagg yi. Wax na ni ida ma saraftu alxatta bil madxi linnabi wa bil fiddati al baaqi xabaani wa bil zahab. Saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la, ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko. Waxfir yaa gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafuur.
Xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng sun borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee. Wa hab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsi. Xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét, Yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hab liman xafidahu aw xasalah bi ay wajhin bin nabiyi amala. Xasiday salawaat yi bari nañu. Nuuru daare ni laa ci jukki tudd ko: Jaalibatul Maraaxib, Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri, sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole Jaalibatul Maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxee. Taysirul Asir. Xasiday tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muxaddimaat. Ñetti xasida yooyu muy xasiday tagg yi, sëriñ Moodu Gelongel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu, mu ne dañ ko dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal, yow saxal ci ñett yi muy jës bu ak mawaahibu muxaddimaat. Moom sëriñ Moodu Gelongel moomu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jës bu ba afi ci minha tawassulu tuyur, am picc ñëw ba ci kaw tuyur yi mu ne ci cëpp toog fi ab diir doog a dem. Daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de. Ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante woo ko dara. Mu ne ma aha kay, waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara. Tuhfatul Mutadarriin ci xasiday ñaan yi, Sindiidi ci xasiday ñaan yi, ik fi nii xasida ak ñaan la, xasida ak sikar la. Kon bu loolu lépp amee, li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi. Moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee. Kon la ca des mooy saa bu ñu jataayoo ngir xaside yi, moo xam dañoo kuréel di jàng durus, wala dañoo kuréel di yëkkati, wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu, lu mu ci mën a doon nañ ko sellal te moytu ca am pox. Nañ ca moytu am pox, bañ caa dugal lu ca bokkul. Ndax suñu borom kat dafa ŋàññi aw nit ci jàppe diine muy am po ak ci caaxaan. Wa naada asxaabul jannati wa naada asxaabu nnaari asxaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mima razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba. Kon diine xasida diine la, diine la, sikar la, julli ci yonente bi la, tagg yonente bi la, ñaan la. Diine nag kenn du ko foye. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba lu doonum po rek ñu génne ko ci. La ca des nag mooy xasida ak jaamu Yàlla yépp a yam, dafa am lum nanguwut, muy ñàkk sellal. Xasida bëgguñ ku koy njëstale, bëgguñ ku ciy njëstal. Niñ ko bañee ci njàngum alquran, bañee ko ci julli, bañee ko ci weer woor, noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida. Nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ak boroom, dana ci amee lu kawe la ñaankat yee ñaan. Bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki, moo tax bu seyri nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf, nangoo jàng alquran, nangoo fanaan ne julli, nangoo woor sax, na nga koy bàyyi xel, ndax mën laa woor ci biir nangoo goo jëfoo. Waraiha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya stahlat l mar'a fala tusimi. Jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko ko def loo. Kon mbir mi ci sellal la nekk, te sun borom du nangu jëf ju sellut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon, bu ngeen defutoon ay bàkkaar, tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar, muy yéem seen bopp. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit ki mën naa bañ a bàkkaar, mën na jàng alxuraan guddeeg bëccëg, mën nay woor, mën nay jàng xasida, mën nay sikkartul Yàlla, waaye mu yëg ni deful bàkkaar, mu yéem boppam ba ko mbiis jàpp ni moo ko gën. Loolu njuumte la. Am na benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafila ba noppi xëy di yéem sama bopp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ma jeexale sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bis bi ñor, jiital ci Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni moo ko woote. Waaye noo ngi koy sant ci woote bi, di ko sant le mbokk yi, waaye moom itam war naa sant, ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombut. Ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom. Bu dëggu wutoon bu wootee kenn du ko wuy si.
Mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Serigne Touba la, ak gëm Serigne Touba la, ak bëgg lii ñuy def la. Xam xasida ni mu toll ci yoonu murid moo tax ñëpp ñoo daje fi nii. Kon loolu noo ngi sant mbokk yëpp ci jotaay bi, di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Serigne Abdoul Ahad, di sant mboolem ku ko jàppale ci bis bi ba mu taxawee nii, di ñaan sun borom ñaan sun borom, di ñaanal jullit yëpp, di ñaanal murid yi xaasatan bi tawfiq, di wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika alxasini wa shamlaj maa malik jamiahum nufusahum bila cheyin yadur wal masaahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا يا من حوى الأمير والأقيالا كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن متحف بالمن مد سلامك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل قصيدتي هذه حصنا حسينا لكل من تعلق بي من الناس. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الذين بايعوا الرسول.